Pape ñëw te xoola Pape, li may wax ni tamit xam naa dina ma mere, mais xam nga Pape yaram dafa sutante.
Ah si.
Loolu comme ni ma la wax rek. Te Pape tey mënoon na, bu ko neexoon tey, Pape mënoon na créer, def ay création ni Ousseynou nga xam ne tàmm na créer. Tappalekat la, créateur la. Créé na fi lu ne. Pape bu ko neexoon bañ ko woowee mu ni mu génnal ay dossiers médicaux ndax.
Yóbbaale.
Pape fajewu sax Sénégal, France. Pape ba mu ñibbisee yàggul.
Waaw.
Babacar Fall bañ koy woo keroog fii laa toog ne woo ngeen koo xam ne.
Daanaka desit la.
La Yàlla xam doy na.
Tëj mu dee.
Voilà, mais dañoo dem affronter ndax xam nga lii yaram la, mais fit Abdou Nguer mooy nit.
Fi tey nit de.
Pape a ngi nii, ku gis dem Pape Ngagne ak ñun ñi nga xamoon, xam nga ne Pape wàññeeku na lu bare, wàññeeku na ci moom. Waaye lu loo xam ne du dañ, du bouger centimètre, mooy fit gi, jom ji ak bëgg réew mi ak doonus gor. Pape ñibbisi, mi ngi doog a ñibbisi. Pape ba mu ñibbisee yàggul, gën a def faram fàcce. Pape ñëw, Nguer wax na léegi benn secret. Loolu kon moo war a justifier. Pape xoola ni mu defaree émission ba, woo ñaari mag. Ñu teg, ñu toog ci fauteuil, ñu toog di Di pelloo.
Pelloo. Loolu mooy pelloo.
Pape amoon émission bu tudd Penco.
Xam nga émission bi lu mu lay fàttali?
Waaw.
Mooy bu ko na jaay masaan toog nii.
Merci.
Njaga Mbay toog ne yor xalam.
Di jërëjëf, merci Nguer. Pape loolu la dekkilaat. Pape ñoo toog te ba mu ñëwee, Pape la mu ratee ci actualité, Pape jël na 5 minutes joxe xalaatam. Te Pape moo soppali nànk faram fàcceem bu ñëwee waxtaan ba te xam ne Sénégal dafa toll foofu. Bu ñëwee mu jël 5 minutes campé le débat daal di nag dugal nag ñaari paay, mu teg Abdou Nguer, Père Doudou Wade nga xam ne kooku mooy république.
Oh.
Nga teg Père Moustapha Diakhaté nga xam ne mooy état. Ñoom ñaar seen wax yëpp, ñaari paay yi génnul état ak république. Mu jël leen ñu nekk ay mag. Xam nga ñii baadoo la moo tax ak xam lu bon ak bëgg lu bon moo tax seen xel may leen ñu convoqué ñaar, dañu convoqué Ñii paa bi, paa Doudou Wade nga xam ne nee naa démb rek paa Doudou Wade wan na leen ne dafa xam république te dañ si ñëw.
Paa bi.
Ñii Abdou Nguer, ñaari mag ñi, xoolal xoolal toogaay bu rafet bii. Xam nga foog sa xol bon, foog nga nekk nit ku soxor.
Ak costume bi am classe.
Merci.
Paa bi ci moom mën a.
Paa bi mooy parce que paa bi république nga xam.
Sañse yi rek mën nañ ko cee.
Kii enseignant la woon. Xam état, xam république. Abdoulaye Wade di papam, mu téye réew mi, mu ñëw toog. Ñii kuy xalaat ne nit ñi danañu wax luy taal réew wala danañu wax lu leen nit di xeebee, ndax xale yu tuuti yi dañoo dem. Est-ce que Ousmane Sonko am na dayoo tax ba paa yi di wax lu ñu leen seen ay sët sëtaat di xeebee? Pape Ngagne dajale ñii pour ñu apaiser si, pour ñu delloo si xel yi, ñu toog di waxtaanee réew.
Artuwaale.
Atuwaale pour xamal xale yi nga xam ne xamuñu lu xew. Ne fu ñu ne fu ne fu ñuy jëm.
Du ngeen seetaan ngeen di nërmeel réew.
Naa léegi ñii ba ñu ñëwee ñu teg ñii Ñoom ñu ñëw te bu doon ñii ay nit lañu, xale yu nit ñu baax ñoo xam ne ay nandite lañu, parce que paa yi, ñaari paa yi dañ leen a jox conseil.
Nga ne ko doo fi waxe.
Nge Pape Ngagne moo leen njëkk a tàllal làmp yi, wax leen ne attention, génneel jaune bi ma sol, génneel carton jaune, na leen ndànk. Ñaari paa yi ñëw di justifier, di expliquer lu tax Pape Ngagne génneel carton jaune, ndax Pape Ngagne moo ñu ko génneel carton jaune. Daal di bàyyi nag ñaari paa yi ñu développé lu waral réew mi moo toll ci carton jaune. Attention, après carton jaune lu topp du rouge, vert, jaune, rouge la. Ñun ba Macky Sall demee la réew mi gëj a vert.
Réew mi nërmeelu na bu yàgg.
Ñun réew mi, ñun Sénégal am fii xanaa dof yee fi nekk rek ak ñu gëmul Yàlla ba nga xam ne dañu mun a fen. Waaye ku ne xam ne ñun Sénégal existé tu ñu amatuñu état. Réew mi màbb na ba Ousmane Sonko toogee jàkkaarloog àddina ne chiffre falsifié, quatrième sous-sol, dette cachée, ci la Sénégal toroxee. Mu neex ko, Sénégal torox na. Mu naqari ko, Sénégal torox na. Lii nag ku ci bëgg a yóbbu nit prison, kaay tibb ñu ñun ñëpp nga fat ñu yóbbu. Di nga ko dégg mu lay neex, di nga ko dégg mu lay naqari, di nga ko dégg. Ousmane Sonko moo toroxal Sénégal. Loolu c'est la vérité. Yaa toroxal Sénégal, di nga ko dégg mu neex la, di nga ko dégg mu naqari la, di nga ko dégg. Yóbbu yóbbu yëpp nag pour nit ñi noppi, kenn du fi noppi. Yaa ko def, dañ koy wax. Yaa toroxal réew mi, dañ naa Ousmane Sonko yaa ñu toroxal. Munoo ñu nag tere, munoo ñu xoj ba pare képp ñu ba pare nañu bu leen yuuxu, dinañu yuuxu ba ñëpp dégguñu. Yaa ñu toroxal.
Di nga toog dégg na yaa ñu toroxal. Lii la Pape Ngagne def émission nu mu tudd Faram Fàcce. Ñeer yaa ma ngañ dégg olof. Lu muy faram fàcce réew mi. Leeral actualité. Nga ne doo ko fi defee. Nga dégg fa ay dëgg. Ñaari paa yi wax la dëgg yoo xam ne alquran la.
Faram fàcce ci tubaab mooy décortiquer.
Merci. Sa xol bon. Ndax dégg dëgg dégg boo déggoon tubaab tëj dëkk bi. Yow ñii wax la ay dëgg Momo Cissé, ñaari paa yi wax la ay dëgg. Ci yar, ci teggin, ci xel mu sell. Waaye yow sa xol nga xam ne dafa ñuul, bëggoo dégg dëgg, nga ni noo koy fajee. Ka nga teg ci justice nga xam ne li am nga dafa wax ju foor xam ne nee na dafa ragal Yacine Fall, waxin la déggin la laaj. Ndax nit koo xam ne nii yow doo réfléchir, amoo principe ba mën a bañ, amoo valeur bu lay mën a téye, amoo garde fou, amoo doo daan. Ousmane Sonko ba jëlee loo xam ne Ousmane Sonko mosu ko am ci Ousmane Diagne, lu raw c'est-à-dire ak Yacine Fall amul péage, su suuf la jël. Yacine Fall moom ak Ousmane Sonko amul péage moom.
Roppalaan la.
Roppal xoolal, c'est-à-dire Ousmane Sonko da koy bippé rek, du sax wax. Xoolal na gis numéro Ousmane Sonko ci téléphone am kar: allo PM, oui PM, je suis au garde à vous, jàppal Momo Cissé. Ok, Yacine Fall du ko laaj qu'est-ce qu'il a fait, lu mu def, pourquoi, comment. Allo Yacine, jàppal Aïssatou Diop Fall, à vos ordres chef rek kay. Waaye xam nga ñun ku ñuy sauvé de temps en temps ginnaaw Yàlla mooy Ibrahima Ndoye. Yacine du tëb nu woo Ibrahima Ndoye, dina am feneen fu muy jaar. Ma merci, dégg nga lépp. Ndax Yacine Fall fukki xam télé laay waxee, fukki xelam ak juróom-ñaar, Ousmane Sonko ma koy yónni sañul woo Ibrahima Ndoye direct, Yacine Fall sañul woo Ibrahima Ndoye direct, feneen lay jaar. Allo PM, nee na niñ jàpp Aïssatou Diop Fall, point. Kee nag mooy di jënd naka lañ koy jàppee.
Yan la ñuy teg ndëgg sërëx yi.
Naka la ñuy créer, lu ñuy créer ba xal ko kii.
Jar na sax ñu yónni benn xale ne demal saaga ko bu fay.
Dama saaga mu fay ñu jàpp, point. Ousmane Sonko daal dafa mel ne ku nekk restaurant bi ñu demoon démb restaurant la te dégg nga toog Ousmane Sonko liggéeyul, mooy premier ministre boo xam ne amul benn liggéey si àddina lu dul toog duñu seetaan ñun ñii. Premier ministre boobu jot ci àddina mooy Ousmane Sonko, liggéeyul dara.
Mënul liggéey.
Tous dafa xam ne ñu liggéey, musul liggéey ci àddina bi. Lu mu xam mooy toog di seetaan réseaux sociaux.
Créer syndicat.
Mooy Mais je te dis itam Ousmane Sonko lu mu liggéey dafa mën liggéey.
Pourtant dëgg la de. Non, même impôt et domaine laa la wax.
Dafa fa dara. Mais du ma doon yokk syndicat ba.
Syndicat.
Ne ko yuuxul ñu yuuxul la mën ak créer ak tappale, musul liggéey. Léegi liggéeyam yëpp mooy.
Daal jox benn confidence.
Nee ab nga jox ma ko, nee na tudd Ousmane Sonko tout son travail xam nga mooy la mooy premier ministre bu ëpp jot, bu gën a libre ci àddina bi. Dafa liggéey, xam naa ne bureau àddina téléphoné bu xëyee suba nit ñi lay seetaan, bu paree xool xol bi tàng, mu bëgg a def déverse, mu jël téléphone: allo Yacine, jàppal Aïssatou Diop Fall. Yacine na ko à vos ordres, pare woo kee sama doomu baay bale lijjanti ma nu ñu jàppee diw, point. Ñu jàpp yóbbu. Léegi nag Père Doudou Wade démb neen tuuti foofu laa bëgg nga jël. Dañ ko woo démb, ñu ni ñoom ñëpp mouton yi ñu taxaw di kontaan, ki mooy ki ne alhamdulilah ba dara dañ koy jàpp suba rek. Démb seen alhamdulilah yëpp mooy woo nañu Pape Ngagne, ndax ñoo taxaw sëkk sëkkatalee Pape Ngagne. Ñu patam patam, ñu patam patamee Pape Ngagne yóbbu ko. Xëy suba daay nañ yóbbu Père Doudou Wade. Man xamoon naa ni Doudou Wade dañ ko yombalal, ndax man Père Doudou Wade wax waxtaan naa ak moom.
Père yombal fan.
Père Doudou Wade ku foog ñu taxaw seen dof yi naan Père Doudou Wade dafa so naan dafa daw. Yéen a ñàkk jom, yéen a bon. Pas boo xamante ni nii bientôt 80 et quelques années. Sénégal dong ngay gis Momo Cissé, nguur gi fi nekk di xalaata jàpp mag ñu doy ne Doudou Wade, plus de bientôt 90 ans, mag mu doy nii mu toog ci penc wax xalaatam. Ñen ne non, mag nii dañ ko war a yóbbu vendredi, convoqué ko 15 heures pour mu fanaan fa weekend bi. Ngeen tëj mag mu toll nii, ngeen tëj ko. Mais def nañ ko Père Moussa Diakhaté fii la wax, fii sama émission fii la ko waxee, waxtaan la ne bu ngeen ma woowaatee kii ñëw na ambulance ñëw ak civière. Fii la ko waxee, waxtaan maa ko jël.
Ah, moom kay nee na.
Nee na bii yoon nee na may na leen, yóbbu nañ ko deux fois.
Ci ñàkk ci amul bopp.
Ci ñàkk fayda, ci ñàkk maanaa. Ñetteelu yoon bi buñ koy yóbbu, buñ koy woowee moom du dem, te ñi koy jël si dañuy indiwaale ambulance. Xam nga nag loolu waxin la, dégg na ndax nu ñu koy waxee sëb la xaw ma la ndax père voilà mu ngi ci biir. Léegi nag ñoom ñu taxaw, mouton yi Ousmane Sonko yor, ñu taxaw Ñoo toog, ñoom ñoo toog ñeme xalaat, osé seen xol may leen ñu ni Père Doudou Wade mi dañ koy jóg. Mag mii nga xam ne yow xam nga, man xam naa kii nga xam ne day gisante ak moom tous les jours. Yow xam nga Père Doudou Wade. Wax naa léegi ne Pape Ngagne Ndiaye, li ma wax ni yeneen si état de santé dina ma ci mere, waaye man maa ko sañ a wax. Babacar Fall, man maa sañoon a wax ne Wérul, waaye jom ja xam nga bañ demee ñemee taxaw, dañuy taxaw ci dignité, tooñuñu.
wérul. Wérul, tooñul.
Mais Père Doudou Wade mii, sunu maam ji nga xam ne boo ko neexoon topp ne patt ndoog noppi na mag laa naa sama yoon nekku ci waxu Sénégal, mais bëgg réew ba keroog ñu yàlla na yéex ñu sàngoo suuf, ñu Ousmane Sonko ak géttam gi soxor gi ñu yor, ñu taxaw naan Père Doudou Wade dafa daw. Kii lu muy daw? Fan lay daw jëm?
Loolu sax dinaa ci ñëw.
C'est important, fan lay daw ñëw jëm? Ngeen woo ko un vendredi.